Internet Sans Limites TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen déwénal ci bésu Tabaski bi. Tey di bés bi nga xam ne ci Sénégal ñu ngi fi doon màggal bésu Eid. Fii nag ci Bambey, musiba moo fi naroon a am, ndax imam bi nga xam ne moo doon jiite bi la julli, dañoo jékki-jékki rek gis ab waay gàddu paakaam ñëw ba ci moom ndax ko jam. Mbooloom ci boppam daal di ñëw nag téye waa joojee. Ñu ngi ñuy xamal ne waa ji ma nga ca police, waaye ndax am na lu ñu jotee, ndax dafa am lu dox seen diggante, lan moo tax mbir yooyu demee noonu ak lu ci munti am. Sans Limite ñëw na ba fii ci dëkk bi ngir rek gën a xool mbir yi naka la demee. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Maa ngi lay fay, Demba Diouf laa tudd, man maay maire commune Ngayokhème.
D'accord, li fi jot a xew tey ci suba, boo ci mënoon dellusiwaat, ndax ñu ngi la fekk fi bërëb bi nga xam ne mbir yi pratiquement.
Waaw, li fi xew d'abord ñu ngi koy métitlu, di ko naqarlu. As ndaw la boo xamante ne bi ñuy julli tabaski bi, dafa génne paaka doon jëm ci sëñ bi, sëriñ Maam Balla Mbacke mi nga xam ne at mu nekk moom moo fi jiite julli korité ak julli tabaski fii ci Baari Sine. Yàlla mi nga xam ne moo mën lépp def sutura ba jotuta yegg ci sëñ bi. Encore une fois ñu ngi koy ñaawlu, di ko naqarlu. Bi ñu yëgee xibaar bi tamit, déplacé wu nañ ñëw ba fi nga xam ne foofu la mbir mi amee. Waxtaan nañu ak njaboot gi. Monsieur le sous-préfet mi nga xam ne mooy le représentant de l'État tamit ñëw na fi. Le commandant de la brigade de gendarmerie de Fatick ñëw na fi. Le capitaine de la Compagente aussi ñëw na fi. Ñun ñëpp ñu ñëw fekk ci sëñ bi, masawu ko, métitlu li nga xam ne moo ko dal, naqarlu ko. Di ñaan Yàlla nag lu mel ni bañati fee am. Ci xibaar yi ñu jot, as ndaw la boo xamante ne dafay am problème mu bopp ba léeg-léeg mu dikkal ko. Xibaar yooyu daal lañ ñu fi jox. Xëy na looloo indi mu jëfee nii mu jëfee. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax encore une fois.
D'accord, monsieur le maire, ndax jot ngaa gisanteeg sëñ bi ak yan kàddu ngeen waxtaan?
Waaw, waxtaan naa ak sëñ bi, parce que sëñ bi xamante nañ nag bu yàgg. Fii ñu taxaw, at mu nekk daf fi def ay jàng yu rëy a rëy. Jàng yi nag bari na ay at yoo xam ne teew naa fi laataa sax may nekk maire. Moo fi ñëwee tamit daf may ñaanal. Donc suñu wëlëre la, suñu sëriñ la. Kon bu lu mel ni dalee si kawam, buñ ko yëgee rek dañu war a déplacé wu ñëw ba fekk si ko, métitlu ko, naqarlu ko. Waaw, moom tamit wax naa, waxtaan na ak ñun. Lu yéeme la daal, parce que yëf yi xew na fekk ko muy julli te taxu koo dog julli bi, continué na julli gi. Wax nañ sax ne même xutba bi mu def après julli gi waxul lu ci jëm. Kon loolu day wone dimension sëñ bi. Encore une fois ñu ngi koy naqarlu, di ko métitlu bu fu métit mën a yem. Parce que lu mel nii bugguñ di ko gis ci suñu commune.
Voilà, ñu jot ay xibaar yu bari bi mbir yi amee loolu, ñenn ñi wax ay mbir, ñenn dem sax bay wax waxu secte ak yooyu. Tey boo ñu doon expliquer un peu mbir yi, ni nga ko jàngate wala li nga xam ne jot nga ko waxtaan ak sëñ beeg ñi fi nekk, ci tënk rek lan lay doon?
Waaw, loolu nag duñ ci mën a xuus ba sori lool. Gendarmerie ñi ngi fi, ñi ngi def audition, ñi ngi def seeni enquête. Xëy na enquête bi dina gën a leeral loolu yëpp. Waaye li ma mën a wax daal mooy li nga xam ne moom laa jot xibaar ci njaboot gi, mooy dafa am problème mu bopp. Loolu daal laa jot xibaar ci njaboot gi. Waaw, affaire secte ndax xëy na ak enquête gendarmerie bi nañ ci am lu gën a leer, ndax loolu la am du loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, monsieur.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak kenn ku fekkee mbir mi, mi ngi wax sax ci xibaar yi nga xam ne mi ngi ko doon séq ak ñi doon def enquête bi, ne bi mbir mi amee bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo téye boobule paaka. Ñu daal di koy rek déglu. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay. Man sëñ Modou Rokhaya Tine laa tudd, waaye Modou Tine nag moo nekk ci pièce bi. Yàlla dafa dogal it ma nekk jawriñu Maam Cheikh Anta fii ci Baari Ndondol.
Li jot Am tey imam bi doon na julli bésu it muy baalum tàq, ñu gis li nga xam ne jot naa am, nga fekkee boo doon dellu siwaat ci wax askan wi mbir yi naka la demee.
Waaw, mbir mi ni mu demee nag bëri na ay dégg-dégg wala ay média wala ay journalistes yoo xam ne xëy na jàllal nañu ay xibaar yoo xam ne wuute na ak li am. Dégg nga, lii ba muy sotti ci man ci sama kanam la nekk. Sëñ bi ba mu jógee Daaru Salaam di ñëw sama kër la wàcc. Ñu fi wàccee la ñu waaj du dem ci julleekaay ba. Bañ dayee dal ci kër gu mag gi, bàyyi nañ ba mbooloom askan wi yëpp génn, ñu ñëw ci julleekaay ba. Biñ taxawalee ba war a kabbar, sëñ bi kabbar na juróom-ñaari kabbar bu jàng Faatiha ak sabbi isma rabbikal axlaa bu war a sujjootu. Foofu la ngóor si defee xay rocci paaka bi dal koy jëmale ci sëñ bi. Bi mu demee nag boo xam ne paaka bi war naa yegg ci diggante dal ak dalut, paaka bi moom lemu na nii.
Lu lem paaka bi?
Ah, loolu moom xam naa suñu borom la rek wala ay mbir la ko lem, moom xam naa ne xaw ma ko, waaye nag paaka bi moom dalut ci yaramu sëñ bi, ndax ba mu ko bojjee moom dem na ba ko waree, waaye paaka bi dafa mujj lemm nii. Saliou Tine Sonko daanaka moog El Hadj Mamadou, man ma ñëw nangu paaka bi, moom laa téye woon nii su ngeen ko gisee. Waaw.
Waa ji ndax xam ngeen ko?
Xam nañ ko.
Fan la dëkk?
Ci kër gu mag la dëkk, kër ma jàpp.
D'accord, booy xool ci ay atam ak yooyu ko nu mu mel?
Waaw, xam naa ay 20 ans, ay 28 ans, xam naa foofu lay war a toll, ndax amagul 30 ans moom.
D'accord, li sabab mbir mi dafa jot ak imam, parce que li nga koy waxee léegi coow li bari na, mais mën naam yow mën nga ñu cee wax lu xaw a leer.
Non, jotewut ak imam, ndax xam naa sax bu gisee imam it at bu at la ko mën a gis, waaye nag dafa amoon dépression.
Moom waa ji.
Moom waa ji xel mi moom day dem léeg-léeg mu indil ko ay jafe-jafe, léeg-léeg sax ma dégg ne day joteeg waajuram te am moom problème. Xam nga yooyu yëpp, ah, xel mi nag xëy na da koo xiirtal tey ci sëñ bi, mu bàyyi buñ kabar ba war a rukkoo, foofu la génnee paakam dawal ko. Foofu nag lañ ci gisee, ndax ñun kenn ci ñun gisu ko, bi muy egg si ci kanam sëñ bi daal lañ ko gis. Waaw, waaye nag
ko gis mu sol yére yu set, nekk koo xam ne itam am na doole.
Bi ñu ñi ko jot a xool sax xel man nii dañoo bi ñu muy ñëw dañoo foogoon ne day julli si, loolu lañ foogoon, waaye ñu foogu ñëw sax ne yor na arme. Waaye daal xam naa bi mu dandee sëñ bi lu mat 5 mètres moom dafa daw pour profiter jam ko. Waaye nag bi Yàlla dogalee ba mu demee ba war a jam sëñ bi nag, jël na pause nii taxaw moytandiku ko paaka bi moom ba mu demee way dal itam eggul, dafa lem. Gaa yi song ko daane ko, man ma nangu paaka bi téye ko.
D'accord, bi ngeen ko daaneelee lan moo xew, ndax vidéo bi itam?
Boobu it sëñ bi dafa delluwaat ci sàppe bi, ñu commencé waat eggale julli bi, mu commencé toog xutba ba mu xutba it xutba wut ci action bi.
Waxu ci benn yoon.
Waxu ci benn yoon ci action bi, nday xam ne lii ndogalu suñu borom la. Waaye nag bu fekkonte ne am na loo xam ne jiixi jaaxa la ci am, mun naa wax yeneen wax wala mu am lu mu ko joyal, waaye nag daa xam ne ndogalu suñu borom la ak jaam itam lu ne la ko action di ñëwee, waaye nag da koy dëkku, ndax setub Serigne Touba rawatina borom gaawaan, xëy na am na loo xam ne bu ñëwee ci borom ba nga koy mën a teg, waaye nag bu mu la yàqal sa ngëm-ngëm, bu mu la yàqal sa diggante ak sa borom. Loolu la ci sëñ bi jublu ba jéemutoo jàll lii jàll sax. Ki nga xam ne mooy journaliste ba Babacar Ndiaye ki mu yebaloon de Malick, moom bi mu koy waree jàllale sax dama ne ko est-ce que lii jar na muy jàll ci rajo, lii erreur la, est-ce que jàll na ko? Mu ne ko damaa xesa vidéo yëpp te amaana mu jàll. Xam nga yéen seen mbokki journaliste yi Léegi da xaw a sob.
xaw a sob mooy andi fii. Voilà, léegi bi yooyu bu amee ba ngeen daaneel ko, sëñ bi continuer def xutbaam ak yooyu. Waa ji ci yan anam la nekk après?
Waa ji ba mu ko bañ ko daanelee boobu la ñen ci sàppe bi génn protéger ko, yóbbu ko ca kër ga, téye ko, dugal ko ci nekk, tëj ko. Waaw, booba nit bañ yeggalee dem nañ ca kër gu mag saafante nit ñi, waxtaan ak ñoom, dellusiwaat ci daara ji. Boobu lañ dégg nag téléphone yi sab, kenn ku ne di wootee fu ne ne sëñ bi, ñi naan sëñ bi jàmm na sëñ bi, ñii ne.
Paaka bi ba tey laalu sëñ bi pour mu leer.
Laalu ko.
Amul benn xoosu xoosu.
Xoosul fenn sëñ bi, paaka bi dalu sëñ bi. Paaka bi daal ba muy dem ci sëñ bi ak fi paaka bi lemoo moom benn, gaa yi sonk ko daane ko, man maa nangu paaka bi téye ko. Waaw.
Léegi waa ji moom anamu?
Moom mu ngi ci kër gu mag gi foofu.
Ba léegi.
Waaw.
Gis nañu léegi gendarmerie ñëw comme mbir yi su amee ngir def déposition, ubbi enquête ak yooyu. Ndax ci kàddu sëñ bi dañuy plainte wala da ngeen di bàyyi noonu?
Non, fii mu toll ni moom jëlaguñu décision plainte, ndax kilifa la ñu am muy maam Cheikh Anta Mbacke moom sëñ Modou Rokhaya, moo fi yebal maam Balla pour mu taxawu julli bi. Kon maam Balla sañ ca wax wala mu def te jokkoowu ci ak kilifaam boo xam. Loola tax bi gars yi ñëwee ñu ne ko ñun da jël décision plainte, ndax ki ko yebal fii moom dëkk bi, moom taalibe yi, kon loolu plainte moom waru ko, comme day bàyyi lépp ci loxol kilifaam fu mu ko jooyale fu mu aw foofu. Moo tax gendarme yi dañ ne dañuy delluwaat ci kër gu mag def enquête ci kilifa yi xele ba.
Waaw, loolu lañ dem ñoom moom moo leen taxoon a ñëw fii.
Kon jamono ji waa ji def loolu ma nga ca kër gu mag, ñu tëj ko.
Waaw, mu nga ca kër gu mag ga. Waaw, demagul fenn.
Voilà, boobu ak léegi ndax am na kàddu yoo xam ne wax na ko ngeen dégg ko?
Déedéet, boobaak léegi moom dégguñu kàddoom. Bi action bi xewee lañ ko protégé yóbbu ko ca kër ga.
Kenn dóoru ko, kenn defu ko lenn?
Non, kenn dóoru ko, dañu ko daaneel rek nangu paaka bi. Ay mag rakkam bi nga xam ne moo topp ci moom moo ko lëng ak yeneen ñaar ñu yóbbu ko ca kër ga. Trois personnes ñoo ko yóbbu ca kër ga, waaw.
D'accord, léegi looy mujjee wax ginnaaw li xew xew na ba?
Waaw, li xew ndogal suñu borom la. Ab jullit nay gëm ndogal suñu borom, xam ne fu ne la ko mën a arrivé. Waaye nag nal fekk nga nekk ci li neex Yàlla, yow jiital sa ngëm-ngëm te xam ne lu dul Yàlla ak neen la. Moom surtout Serigne Touba, damaa defee ne saytaane wala leneen waru koo yàqal jaamu Yàlla. Ndax Serigne Touba boo gisee li mu jànkonteel te amul lenn loo xam ne yàqal na ko jaamu Yàlla, boo def setam war a dond ci la muy dund, kon loolee nga war a continuer. Nga xam ne moom doomu ñay dañ ko war a ñaanal rëy, waaye waruñu ko gudd fan, waaye waruñu ko ñaanal rëy, ndax fu mu jaar moom rëy moom ala kulli haal.
Ana sëñ bi?
Waaw, sëñ ba mu ngi ci biir, mu ngi ci biir, waaw. Waaw, jërëjëf soxna si, kontaan nañ bu baax.
Papa, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Man Daaru Mbay laa tudd.
Tey li nga xam ne jot naa xew ci gox bi, noo ko jàngate?
Ah, ñun daal wax dëgg aw naqar dëgg lañu ko jàngate, ndax ki nga xam ne mooy Balla Mbacké, bokk ci waa Daaru Salaam, di Mbacké Mbacké, ñëw fii at mu jot, moom la sëñ bi Cheikh Anta di yebal fii pour mu jiite julli bi. Ñun nag wax dëgg affaire bi dañu ko maanaam ñun fii la ñuy jullee, fekke wuñu ko nag dëgg-dëgg, mais nag xabaar bi ba nga xamee ne léegi fi mu ne nii daanaka ñun man fi ma wa ku dëkk Daara sax moo ma njëkk a informé ci affaire bi. Booba it wax dëgg leeru ma ndax dene ma baari, ma ne ko déet, ndax suñu jumaa ji ñun julli nañu ba pare, wax dëgg la te loolu amu fi. Ndekete ci jumaa bële la, foofu daal lañ jóge affaire bi, ñu di ñu wooye fu ne, ñii di Mbuur, ñi fu ne di ñu woo di ñu laaj affaire bi, ba affaire bi ñu xam ne ñu seet portable bi, ma seet sama portable bi gis ko ci biir. Waaw, muy kéemaane loolu nag suñu naqar ñun ñëpp nag, ñun waa Baari na loolu.
Mbaari si ñu ngi wax pour nga préciser tey boo amoon kàddu goo xam ne di nga ko dénk askan, ndax bu mu demee ci internet ba léegi ñu bari am nañu tiitaange, lan lay doon?
Ah, wax dëgg la suñu njaqare la de, ndax it ñun waa Baari wax dëgg la lu toll ni Mbàkke Mbàkke ñëw fii, ay la yéwén, wax dëgg la kilifa yebal ko fii muy jiite, du benn at du ñaari at, ñëw it wax dëgg ki kooku nga xam moo def sabab boobu, xaw ma lu mu ci jublu, waaye wax dëgg la naqar waa Baari na loolu neexu leen benn yoon. Waaw, neexuñu de wax dëgg, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom lu mel noonu Yàlla bu mu amati fii ci Baari na loolu.
S'informer pour vous informer muy devise bu Sans Limites TV, comme ni ñu koy defee saa bu xew-xew amee. Wax ji bari na, coow li itam ku ci nekk na nga ko xamee wala na nga ko déggee noonu nga koy jottali. Sans Limite taal otoom ñëw ba fi nga xam ne mbir yi fi la amee. Ginnaaw bi ñu fekkee itam commandant bu gendarmerie mu ubbi ab enquête, ñu jëlit koo xam ne mbir mi fekkee na ko. Ñu ngi fii nag ci kër gu mag gi, ku ne kër gu mag gi xam ne mbir yi ci ginnaaw fi la xew woon. Ñu nekk ak kenn koo xam ne mun naa dellu siwaat ci mbir mi. Papa, ñu ngi lay ziar, di la baal àq, di la nuyu ci tabaski ji.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu gën a yiw gën a tëdd dama si tànk yi ngeen dox. Ah, jaam nag dogal pexe la yor, waaye la doo dogal. Mbetteel gi nga xam ne moo ñu daal ba tey booba ak 11 heures ba léegi ñu ngi ci lu mel nii. Julli buñ ko tàmbalee ba léegi ëpp na 40 ans, te lu ma suñu arrivé benn yoon. Li sabab la itam xelu la bët moo la mën, ndax julli gii nga xam ne waral bés mooy Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moo jógee Daaru Salaam ñëw teew si julli gi, ndigal la ko yëkkati woon. Magam bu ko lu wala waajur Cheikh Anta Mbàkke ko xamul amul si réew mi. Moo kon waa baar yi dañuy samay may ñoom ni ñu man etu baar yi mooy etu Daaru Salaam, etu Daaru Salaam mooy etu baar yi. Jëm jooju nag daf maa doy may sama genn wàll, moo la tax moom lay yebal mu ñëw dina jiiti julli, ndax maa waroon taxaw dina jiiti julli, waaye ginnaaw mënul teew, mënumaa teew nag mu teew ma mi, kon mel ni maa fi teew. Loolu sama moon sëriñ bi jógee Daaru Salaam taal oto mu ñëw sama nekk, bu waxtu jotee julli jotee mu dem ci jullikaay ba ren may xar bi ma yóbbu rindi ko ci jullikaay ba, kon ñëpp ñu rendi si xar. Loolu leer na. Kon pour loolu, pour mu leer ñëpp ñi nga xam ne moom yéen a ñëw bëgg lu leer li, foofu la mbir mi xewe. Bu mu egsee kabar, bu mu tari saaram ba tegi sa bi isma rabbi ba war a rukkoo, booba la xale bi daaw fee. Xam nga koo xam ne xelam dafa naqari, ndax ki doon jàng booy def bakk, kooku sañoon waajuram day dem jàll.
Moom xale bu góor bi def loolu daf doon jàng.
Waa dem na ba def bakk, Échec dugul, affaire arrivé ko. Léegi boo ko talee léegi war na not 200 yi wala 300 yi mot sëkk. Xel mi la ko moom rek nag fu ne dem nañ fa, wallaay asim ak julli korité bi ñu jógee tabaski bi fu ne dem nañ fa. Sëñ bi yaakaar nag dem nañ pour mu ñaanal leen. Kon nag bu loolu jàllee, bu nu mel ni am tey ci kanamu ni jëm ji toll ni askanu Mbàkke, réseaux sociaux yi dégg na sëñ ba ne ñii ne ko faat nañ ko, ñii naa jam nañ ko, loolu lépp dara amu ci.
Am na sax ñuy wax naan dañoo yónni waajeeg pion laak leneen ak leneen lu ci topp.
Dama lay xamal ni ñu suñu dofee yee ñuy sagar, luy nit di dund dund nañu ko. Borom kër gi mi sama baay ba mu wàccee ba léegi kër am na 72 at. Ki sama baay ba mu wàccee liggéey bu mu gaañoo ba léegi 72 at la, te maa ngi dund te fekke naa lépp. Kon loolu tax may waxatu neexu yara yara doomu aadama moom am na ko mën ci am ci man. Waaye réalité bi naa leen woon ne lii mbete la dikk ci nun. Gis nga xale yu góor yi nekk ci jullikaay bi, boo demee Daaru Salaam ba boo demee Touba, sëriñ bu mag bi ñooy sécurité bi nga xam ñoo koy garder dox ba magal bi jeex takk. Kon dama yaakaar ne ko woy sa bopp doo juum. Ku mën a sécurité sëñ bi foofu mën ko sécurité Daaru Salaam, boo ñëwee fi nga jullikaay war nga mën a sécurité sa kër. Waaye lu la bett moo la mën. Ku xelam laqu fu mu toog yor paakaam yëkkee jëkki bu ñu yëpp, xam nga ku julli sa xel ci Yàlla nga koy joxe. Foofu la daw ak paaka bi rek dal di tamit sëñ bi, buy paaka bi dugg rek paaka bi lem. War na waa ñoom war nañ la woon paaka bi ni mu paaka bi mel. Kon Sëriñ Tuubaa du moroomu kenn. Baatin bi ndigal li mu dox muy dox, baatin mu tax bu paaka bi lemu, xaw ma ko kenn xam ko, yaay suñu borom xam na ko, Sëriñ Tuubaa xam na ko, Seex Anta mi maamam xam na ko. Kon dañu jàpp ne ragal yu jam guy. Jàpp naa ne xale bi mbeteel ndax kër gi la juddoo moom xale bi.
Fii ci kër gi ñu ne.
Kër gi la juddoo, mage fi, yaayam ngi baayam ngi fi. Kon ma yaakaar ku àndoon ak neen jikko bi nga war a wone fii ba nun xamuñu ko, maa nga di ko doxal yi la seetaan bu ngay defal lu mel nii, waaye kon lu ñuy dund ci kaw suuf.
Ndax lu mel nii mës na koo jéem a def wala mu def ko?
Defu ko fii kër ga bu lii daal mbete xanaa daan na yëngu nii ni xam ne daal xel mi daal nekku fi, waaye jee yi moom mosu koo def. Xale bu xel mu laqu nag, ah bu arrièreul avancement am. Loolu moo arrivé ngor si. Ah bu mu amee itam sëñ bi won na leen ne loolu nattu la rek, mu doon ñàkk am, waaye du dara. Woyofal na ko moom sëñ bi. Kër gi li wérti wóor këram a ngi nii, daara ji ñoo ko maa ko di sama tànk bu bëgg jàngalekat di fi ñëw. Bu mu ñëwee te 1 500 000 la bàyyi xaalisam fii pour ñu war a def ko ci daara bi. Yaakaar ne kon bu ci safaan ne woon ko loolu lim bu tolloon da ko fay bàyyi pour ñu avancer daara ji, lu ñu am nag noo ko ci teg pour suñu daara mën a taxaw. Noonu nit nag la muy mot la boppam, fulaak faydam ak ngorom ak taalib rek moo ko mën a jàllale, moo nekk ci kër gi. Baari gépp xam nañu kër gi, xam nañ nun kër gi lépp luy dox ndigal moom lay dund, waaye xamuñ caaxaan, duñu caaxaan, duñu wax caaxaan. Ngoo si li mu tuut tuut ànd ak yéen, xam ne boo nee baari kër ma jàpp, xam nga ne benn këpp la fii. Kër ma jàpp, baari kër ma jàpp kanam rek la ñuy bind, foo dem sa moom la ñuy def baari kër ma jàpp ci kanam. Kon la waral loolu nag, wooy ñuy woy suñu bopp, dañuy jéem fi mag yi doon dund ci yar ak teggin ak bëgg lu baax. Ñun ñu fi Yàlla bàyyi tey ci loolu rek la ñuy dund. Bu ëllëgee nañ ko doon doxale, buñ ko bàyyee ñu fi des ñu di ko saytu, loolu moo nu war. Waaye war nañoo passé tey réseaux sociaux ñëw fii ñu wax loo xam ne bu ëllëgee day deñ, kooku du ku ñu mën a dugal amul ci kaw suuf mukk ci am, ndax xam nañ ne suñu cër xam nañu ko te dañoo bokk ak ñëpp. Loolu nag du xam-xam bu xam ne dañ koy jaay leneen, dañoo bokk ak ñëpp. Ko bokk ak ñëpp nag wane bopp ak ni nga bokk ak ñëpp ñu delloo lu njukkal. Saa su ne ma leen fu waaye tollu am yar ak teggin, bu amee yar teggin wàcc boppam rek ku ñëpp safoo ko. Dundin woowu la ñuy dund tey bu waa Baari gépp naw nañu ci loolu, ànd ak ñun yar ak teggin ak bokkoo rek la ñuy dund ak ñoom. Ndax boo ne maa fi am tey, maa fi mën tey, maa fi ëpp xam-xam, dof nga. Boo maa fi ëpp alal, dof nga. Waaye boo nee sa mbokk laa nga doon sama mbokk. Doxin moom la ñuy doxin nun waa kër gi ak Baari gépp nag. Chef de village ngi nii, defe naa ne suñu préfet am dal na ko fi, ne ko lii mën a xew te wallaay moom tanuwu ci kenn. Ci jilikaay ba ñëw fekk ñu affaire bi am, mu di baas bi mu ñëw te di nelaw, bu ñu añ doomu ne ko ah waaye bàyyi de am na lu xew kër gu mag lii ak lii, mu lan la añul, mu ngi nii. Daa ñëw ba bëgg añ, xolam sax may ko ndax ak nu mu demee. Nit nag bu amee naqaram, ah normalement fokk mu fesal ko. Sous-préfet ñëw na, maire de commune bi ñëw na, ñëpp ñëw nañ fi, dem ngeen fekk fekkante ngeen ak moom foofu. Kon loolee doxin pour mu sel rek, bu ëllëgee bu ngeen ñibbee nga am référence, ngeen mën a tontu seen kilifa bi tax ngeen def seen rajo, leeral na leen ko. Xale bi ci boppam te àndul ak sagom, ñoo ngi ne yóbbu nañ ko Fatick léegi.
Dem na.
Dem na.
Fan lañ ko yóbbu?
Ah, gendarmerie jël na ko de, xaw ma Fatick lañ ko yóbbu, xam fu ñu ko yóbbu, waaye yóbbu nañ ko daal.
Léegi lañ ko jël fii. Kon loolu daal am nañ ci loolu daal leer na nañ. Waaye ku ne diw la àndal ak lii fa am xel mu laqaru rek moo fi nekk, waaye leen ku wax loolu waxal nga lu Yàlla bëggul. Loolu nag mënul tere nit wax, ndax ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Xam naa ne daal kër gi daal ku ko xam dëkk bi bu dëkk bi daj kër gu mag noo fa dox neneen lu dul jaamu Yàlla bokkoog nit ñi, ku ko wax wax nga loo xam ne neexul Yàlla, te kooku dañ la wëcceeg suñu borom. Nun binduñu bopp suñu Yàllaanu bind, waaye fulaak fay rek bëgg lu baax de ci la ñuy nàmpatal te la ñuy yare. Kon fu ñu toll itam loolu la ñuy doxal, loolu la ñuy bokk te loolu la ñuy dox bu kere bi fekkee ñu fi des ñu fi ñu Yàlla bàyyi ñu des fi donc loolu mooy suñu wis. Am bis.
Fàttali ñu tur bi.
Alaaji Sëriñ Siin Baari Ndon Baari Siin. Waaw loolu la. Ma leen sant nag bu baax, ndax xëy na tànk yi ngeen dox nii jamono yi toll nii léegi ku ne xam na ne loo doon màggat xam ne li jamono mi dox. Ñun xam nañu bari li ñu fekkee lépp, liy dund ci jamono lépp am na loo xam ne fekke nañ ko, mën nañu xam ne lu teggunu ku baax war caa tabi, lu baax ngeen ne moom lañu santaane te rek sa moroom góor di wax ak yow mënoo tontu, mën a wax loo xam ne am na solo, góor gu baax da koy bañ. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, tànk yi ngeen ñëw ak li ngeen doon yéen a doon yiw kese. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ñu taxaw ak kenn koo xam ne ak ki nga xam ne moo def jéye ji, ñoom ñaar ñoom ñoo jàngandoo, mu fas yéene def rek ay témoignage ci moom. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu, nga wax ñu tur bi.
Ñu ngi lay sant bu baax, man la Assane Ndour, dëkk fii ci village bi fi nga xamante ne foofu la affaire bi xewe. Mu nekk surprise si ñun ñëpp. Affaire bi moom daf ñoo bett ñun ñëpp, ndax ki def booy bi ko def ñoo bokk génération, ñoo doon jàngandoo fële nga xamante ne mooy Bambey.
Ban classe ngeen bokkoon?
Bokkuñu woon classe nag, mais lycée Bambey ñoo fa daan jàngandoo. Man bi ma amee bac dem Dakar, moom mu nga fa woon di def première. Après bi mu defee bac échec, defaat échec, boobu la ko affaire bi di arrivé daal. Mu mel ni daal dafa tàggale ko xelam, moo tax affaire bi nekk surprise si ñun daal, ndax yaakaaruñ ko woon.
Bi nga yëgee mbir yi ñu ne la moom la, lan nga yëg?
Vraiment daf ma jaaxaloon, j'étais un peu perdu, ndax imprévu moom su ñëwee rek da lay bett. Noonu la affaire bi di amee. Am na information yi nag yu circulé via réseaux sociaux yi di wax, peut-être amuñu ay information yu fiable di wax ay jàmm nañ ko ak loolu yëpp dara amu ci, jàmm ko. Mbir mi nag Yàlla def na ci sutura vraiment.
Ba tey ci information yooyu ñenn ñi ngi naan dañu ko yónnee, dafa am fu mu bokk ak yooyu.
Déedéet, kenn yónniwu ko. Am nit moom boo tàggalee ko sa xel mën nañ jàpp ne peut-être malade mental nga. Loolu su la arrivé moom yenn saa yi da ngay def yoo xamante ne doo ko sax tey, ndax vraiment acte bi mu def tey man mii duma ko def, ndax ñoo yarandoo fii, màggandoo ci kër gi. Moo tax ba mu ko defee tamit daf ñu jaaxal ñun ñëpp, waaw.
Yéen ñaar yéen a bokkandoo woon lycée comme ni nga ko waxee, boo doon def ay seede ci moom laata xelam di dem, lan nga ñu mën a wax ci moment yoo xam ne yéen ñaar passé ngeen ko?
Vraiment moom il était gentil, simple nii. Xam nga mbiru Yàlla moom dafa xaw a doy waar. Moom fu mu yaroo ci kër gi nii, kër gi moom ku fi yaroo, képp ku fi yaroo daa am ay valeurs yoo magaale yoo xam ne dañ ko fekk ci kër gi, dañ koy magaale. Ñu yar ñu ci jub, bëgg lu baax, jaamu Yàlla. Kër gi moom képp ku fi yaroo rek, même boo génnee sax valeur yooyu ngay génne, xam naa ci dara waaw.
Bi yëf yi amee ndax jot nga koo gis?
Jotuma koo gis ba nii. Bi yëf yi amee moom daa mel ni mu ngi woon fële seen roq, mais jotuma faa dem ndax Dafa xaw a compliqué ci journée bi, jour Tabaski, fête beeg yëpp, affaire yu mel noonu xew. Boo duggee réseaux sociaux yi di gis image yi partout, da lay xaw a jaaxal daal. Loolu kese la. Instant yi moom, comme egg na fu bi ba egg na ba fii, gendarmerie nañ jël seen matuwaay, nañ def seen enquête, ñëw nañ ci bu yóbbu ko. Peut-être nañ ci gën a am lu leer daal.
Moom nu mu tudd?
Djibril Tine la tudd.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Internet Sans Limites TV, comme ni leen ko waxee woon fii nga xam ne nag mbir yi fii la xewe woon, muy rek imam boobu ñëwoon di jiite li nga xam ne moom mooy julli Tabaski ji, te li am joto am. Ñëw nañu nag ci dëkk bi comme ni ñu leen a dékkee suñu micro, ku ci nekk wax, moo xam ñi fekke, moo xam it ñi nga xam ne wax nañu ni mbir yi demee woon. Wax nañu ne waa joojee jamono ji ñuy wax ak yéen, gendarmerie jëw na ba yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Fatick, ndax xam nañu mbir yu mel nii bu amee dañuy ubbi ab enquête ngir rek définir lan moo tax mbir yi am. Ñenn ñi wax nañu ne xelam neexul ki ñu jëlit léegi fi nga xam ne moom mooy ci kër gu mag gi di ko dëggal. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen ci teewlu bi nga xam ne yéen a ngi teewlu suñu ay xibaar. Sans Limite nii la koy defee saa su ne bu mbir amee dañuy dem ba fu mbir yi amee woon, daal di koy xool, càmbar ko, jox leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ñu tàmmu. Di gërëm bu baax a baax Babacar ci li nga xam ne moom mooy caméra bi, waaye beneen Babacar ci li nga xam ne moom mooy réalisation beeg li nga xam moom mooy transport bi. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen, di leen déwoon na ci Tabaski ji, ñi leen di wax ne des leen ak suñu ay programme ci biir Sans Limites TV.